Bismillah, daleen ak jàmm Taalif TV. Su fekkee abonné woo nga def ko te activer la cloche de notification. Xam nga ni wolof nee na lu yëngu lu ne la ko yëng moo ko ëpp doole. Te yow mi di ma seetaan umpule woo ni diiru at ak lu topp waa ji ak ndaw si seen problème mu ngi rëmbe réew mi. Dem na sax ba jur ñenn ay moor ci ndaw ñi, te bu booba léegi dara leeragul. Sénégalais yi nag dañoo sonn ci wiiri wiiri wi jaari ndaari. Loolu waral tey man Serigne Taalif ñëw bu indi ay leeral ci coow li. Waa ji moom lay tuddee Ndongo, ndaw si ma tuddee ko Mati. Ñu njëkkee ci Ndongo. Ndongo ab jeune Sénégal la boo xamante ni nii philosophie mooy gëm sa bopp. Dafa gëm juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, jànge ci réew mi, toog ci réew mi, tekki fi. Ginnaaw bi mu dajalee yooyu yëpp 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 ba tekk ci réew mi, ba nekk fonctionnaire bu mag a mag a mag mag ci réew mi, ba nekk député ci réew mi, ba jënd livre ba wax position ak nouveau type d'homme politicien bu africain bi soxla, ba ndaw ñi commencé ko songu, ci la gàllankoor yi commencé di démarrer. Ambition bi mu am mooy moom léegi moom toog na ci réew mi, tekk na ci réew mi, prouvé ni loolu mën naa nekk. Après ci la bëggee ni moom day yokk vision bu nekk njiit bu soppi doxalin xar kanamu Afrique. Loolu neex seeni trop ak xam-xamam bu après ci la problème bi commencé démarrer. Man fexe ko ba léegi nekkatul député, léegi nekkatul fonctionnaire, mu nekk troisième personne bu ñu élire ci élection 2019 yi. 2019 bi moo jël troisième ci élection yi. 2022 bi élection maire yi ñu fal ko maire de Ziguinchor. Waa ji nag xam naa ni ñi ko ngemb ay ndaanaan lañu, ndax kàmb yi ñu koy gasal bari na lool, waaye Yàlla nga ñu suturaal ba mu génn ci. Wante kantaan ndaw si di Mati moom masseuse la, salon de beauté la yor. Waa ji moo def wala deful loolu ñoom ñaar la seen diggante ak Yàlla. Wante li am ba am mooy comme mu ci loxo yoon, yoon moo mën a leeral loolu. Ma ne gars yi nañu ubbi suñuy xel te xam ne réew mi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, kenn mënu koo xar ñaar. Ñu ni neen la, wax ji bari na ba tey dara leeragul. Kon gars yi nañu xam niñ ci waxee, nañu xam niñ ci doxee te mu rafet.